Dañuy sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ñu mayee mu am doomu Nioro yu mën a toog xalaat, jël ci seen doole ak ci seen kattan pour jàppale ñi nga xamante ni tey ñëpp ñoom lañ yaakaar ginnaaw Yàlla ëllëg, muy tuut tànk yi. Te Yàlla xiir seen waajur ñu yóbbu leen ci daara te nammuñ ci dara lu dul Alxuraan nul karim fees seen dënn, parce que réew mu diina amul du mos a ñoŋ. Xam-xam bu amee, mën-mën am te teguñ ko ci imaan, dara du fa baax. Kon association boobu nag bu jëlee matuwaayam ne man cible bi may jël mooy daara yi ngir xale yi ci coronavirus bi dugg nii ñu mën ko fànq, dañ ciy sant Yàlla, di gërëm bu baax ñi nga xam ne ñoom ñoo ko ŋànk, di ñoom Mamour Ousmane Ba, ñoom El Hadj Touré ak ñi nga xam ne ñu ngi nekk bitim réew sax, ñoom Daam Ndaw ak ñoom seen ku lim doo matal, waaye ñooñu rek lañ ci béral, di leen di sant, di leen di ñaanal Yàlla. Di gërëm aussi autorité administrative yi, parce que monsieur le préfet, depuis mu ñëw aussi taxawu na ci CDPE bi. Li fi prédécesseur am yi doon def, daf ko xirtalaat, gën ko yokk. Di gërëm aussi point focal institutionnel bi, muy la directrice départementale du développement communautaire, madame Dior Diakhaté, nga xam ne yendalu fanaanul, mu ngi ci chaque fois ci àll bi, ci département bi yëpp, pour jéem a xool naka la couche vulnérable yi nekkee, surtout xale yi, pour ñu mën a am nuñ gën a fegoo. Donc ñun nag, en tant que point focal ONG, dañuy ñëw yokk suñ wo mën-mën rek ci waar wi, parce que mission régalienne état la. Bu état demee ba ubbi bunt ak porox ndollu ne kaay leen jàppale ma, lépp loo xamante ni ñun war nañ ko mën a xalaat wala jëf ko pour que CDPE bi, maanaam comité départemental de protection de l'enfant, mën a fexe ba gune yi fegu, ñun loolu dañ ciy nekk. Di gërëm ñëpp, di sant, et duñ fàtte aussi di sant ak gërëm maître daara yi, parce que Symbiose jàgg na liggéey ak ñoom ci fànn woowu ba fexe ba association bu taxaw, association dooleel daara. Association dooleel daara boobu nag fexe na ba di nemmeeku, di répertorier bépp daara bu nekk ci commune Nioro, bépp daara bu nekk ci département Nioro, pour que ñu mën a seet naka la ñuy taxawee ci dundu xale yi ci biir daara yi. Ñooñu aussi dañ leen di gërëm, di ñaan rek maître coranique yi ak ñi nga xam ne ñëpp ñoo ŋànk diine ji, ñu xam ne coronavirus mbas la. Mbas bu ñëwee, fu ne lañ ko war a seetee naka la ñuy wutee solution. Damay dégg ci borom xam-xam ñu ne mindaafoon la, dafay dox mission, mais mission boobu ca na muy doxee, ka ko yebal am na ñum rus. Kon buñ fàtte di fanaan ci kurus yi, buñ fàtte di fanaan ci kii nu mu tuddati, téere yi ak basang yi, pour ñaan Yàlla mu génn fi. Waaye aussi ñu sukkandiku ci li nga xam ne borom xam-xamu docteur yi nga xam ne depuis yonent Yàlla Moussa wane nañ. Boo seetloo, foog naa ci Tawraat, Injil ak yeneen téere yi, am na lu ñu wane ci loolu pour que ñu bàyyi leen xel ci loolu aussi. Ñoom Yàlla moo leen may xam-xam boobu, ñu topp ko. Buñ àndeek ñaan, ànd ak jël matuwaay pour aar suñ bopp, foog naa Yàlla mun nañu cee teel a génne. Jërë ngeen jëf, sant Yàlla.